Acca Baye, ñu gis ni ren dangaa ñëw, lu ñuy wax rek, gën a dundalaat làmb, ndax gis nañ ni combinaison yi nga tëgg tey, nga jëlaat Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, jëlaat tamit les meilleurs espoirs, defaat ko combinaison, loolu la.
Fatma, waaw, làmb ji moom xam nga solo ma wax. Répété waatal li ma laaj.
Bàyyi, ñu gis ni ren da ngeen a ñëwaat gën a dekkil làmb, ndax gis nañ ni def ngeen ay yeneen combat yoo xamante ni macha Allah, gars yi namaat yeneen combat, ngeen ñëw tëgg Eumeu Sène, Sa Thiès, indaat les meilleurs espoirs, taxawal loolu lan moo
Waaw, xam nga promoteur moom sa rôle mooy organiser. Te booy organiser da ngay xool li nit ñi bëgg, mooy li bëgg li amateur yi bëgg, li Sénégalais yi bëgg, nga dox ci. Ci loolu daal ci lañ nekk. Moo tax ñu jël Eumeu Sène ak Sa Thiès boole leen, jël Ama Baldé ak Gris Bordeaux ñu boole leen, jël Tafa Mbër ak Mor Kankang ñu boole leen, jël Pokola Baldé ak Liss Ndiago ñu boole leen, jël Tafa Gueye numéro 2 ak Bou Siteu ñu boole leen. Am na yeneen combat tamit yu nekk suñu xel, am na yeneen yu ñuy bëgg a taxawalaat. Balla Gaye ñu ngi koy wutal adversaire pour mu bëre le 21 juillet. Loolu daal bëgg amateur yi bëgg la, bëgg Sénégalais yi bëgg, loolu rek mooy suñuy tànk ci làmb ji, Fatma.
En parlant de Balla Gaye 2, gisoon nañ temps yële ñu ne Balla Gaye, Albourakh da ko jox li nga xamante ni moom mooy avance, mu tee ko. Avance boobu noonu, ban avance la? Avance su Tapha Tine la wala da ngeen a bëgg a ket ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo pour mu ñëw?
Xam nga làmb bu njëkk, man ni ma gis ñi ko daan taxawalee bu njëkk, da ngay jox benn mbër avance, tegal ko 4 adversaire wala 5, ne ko maa ngi dem uti, su ma amee kenn nga jël. Ci loolu lañ nekk. Jox nañ ko avance bu yàgg, mu ngi ko téye di xaar. Fii may wax yow, waroon na voyage, mais li ñu war a organiser dimanche moo tax mënu dem. Léegi nag ñu koy wutal adversaire. Adversaire bi ku mu tombeel ci mbër yi amagul combat, muy sa sens wala muy sensam wala muy sunu sens rek. En tout cas daal jox nañ ko avance bu wutal ko adversaire ku mu mën a bëri le 21 juillet.
Dañoo am ay sources que ne da ngeen a contacter ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, mu ne du bëriwaat une troisième fois ak Balla Gaye 2.
Non, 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 loolu bu fekkee man la en personne ak suma staff, ñun contacté wuñ ko. Peut-être nag promoteur dañu bari, keneen mën na ko contacter, mais pas ñun. Waaw, parce que Balla Gaye nekku fii pour bëree benn mbër rek wala yeneen mbër. Te Modou Lo tamit li mu wax, il faut ñu nangul ko ko. Nee na day noppalu ak staffam. Il faut ñun may ko mu noppalu, te wax na dëgg, dafa xaw a sonn ñaari combat yi tegaloo yi su ko bëree ci même pas 2 mois. Ah, su waxee day def noppalu nag, dañ koy accepter, mais ñun contacté wuñ ko pour Balla Gaye wala pour beneen mbër, Yàlla xam na ko.
Beneen bi mooy muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Gisoon nañ ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Diop, moom moo tëggoon combat boobu. Ñu ne combat bi Baye Ndiaye da ko jënd, loolu lan ngañ ci mën a wax?
Non, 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 combat bi jënduma ko. Combat bi sa patron Fallou Ndiaye, suma xarit, moom moo ma ci woo, ñu waxtaan ci, dama Ibrahima dafa bëgg a joxe combat bi. Xam nga bu doon jënd danaan 1000 francs laa ko jëndee, dama koy jaay 10 000 wala 5000, mais demeewul noonu. Dafa ma wax delloo ma li ma ci defoon, man dama nekk ci yeneen activité, ma delloo ko li mu ci defoon, ma jël combat bi continué ko, mais nekkul dañu ko jaay wala dañu ko jënd, demeewul noonu. Nii ma la wax ni noonu la demee. Fallou moo ma ci woo, ñu waxtaan ci, biñ ci tombé d'accord, mu ne ma temps laa ci defoon, ma delloo ko temps bi mu ci defoon, continué combat bi. Loolu moo tax ma jot ci quoi.
Combinaison yi, benn saison bi gis nañ ñaari combat la. Est-ce que combat Sa Thiès ak kii bi si ngeen espoir yi ngeen tëgg ci ngeen koy boole wala da ngeen koy diviser pour combat bi?
Waaw, le 5 mai bi ci la Pokola di bëre ak Liss Ndiago, ci la Mor Kankang ak Tafa Mbër di bëre, Tafa Gueye 2 ci lay bëre ak Bou Siteu. Yeneen mbër yi ñuy taxawalaat, incha Allah ci la ñuy bëriwaat. Ci même journée bi, waaw. Am na yeneen combat espoir yu mag yoo xam ni ci même jour bi la ñuy bëre quoi.
Lu ñu mën a xaar ci Albourakh Events ci li nga xamante ne moom mooy événementiel ak li nga xamante ni moom mooy kon ni ko gars yi di waxee rek, bien vrai que nag da ngeen a toogoon stand by tuuti ñëwaat, mais ñëwaat bi da ngeen doon xool làmb fu mu toll wala lan la lu xew?
Non, non, làmb mosuñu ci dem. Xam nga làmb moom, amateur bi toog ci kaw di seetaan ak ki toog këram ñoo yem, parce que lii ngay gis ci télé bi ngay gis ci stade bi boo ñëwee, parce que boo toogee sa kër caméra yi dina la jox lépp, soo ñëwee ci stade bi nga seetaan lépp. Kon mosuñu bàyyi, mosuñu dem, dañu toog doon observer rek, après di xoolaat. Mais bi ñu suñu xel mayatee pour ñu ñëw, ñu waxtaan ci kilifa yi ñu ci war a waxtaanal, ñëwaat nañ ci jàmm ak salaam.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf.
Ndax bàyyi du wéetal Balla Gaye bu ñëwaatee ci làmb, retouram takkaat ngemb, yaa daan topp ci gannaawam, loolu ndax du ko manqué wala moom du ko def?
Non, Balla Gaye moom dara mënu ko manqué, parce que yaakaar naa ni am na kilifa yi ne ci ginnaaw, am na encadrement bu dëgër. Loolu moom dara mënu ko manqué, incha Allah. Jërëjëf.
Loolu boo amoon looñ ciy wax, lan ngañ ciy wax?
Waaw, li may wax mooy sport la rek, parce que ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo joxante xaalis daal.
Parce que yaakaar naa ne mbër buy entraîner dafa war di bëre. Donc bu ñu bëre woon ak magam muy Balla Gaye, ñu wëññeeku ñu jox ñu Sa Thiès it, ah ñun quelque soit alpha ni ñu préparé woon Balla Gaye rek moom la ñu préparé Sa Thiès. Waaw, yaakaaruma ne am na ci benn différence. Waaw.
Ndax Eumeu Sène may chance xale ci diggante ak Sa Thiès, ak Sa Thiès ñu nekkee révélation daan Reug Reug barki Demba Ndiaye ñëw jël Eumeu Sène, ndax du nekk combat boo xam ne combat revanche lay doon?
Ah, en tout cas yéen a xam lu ngeen koy tuddee, mais li ma wóor daal mooy lamb la daal. Lamb la, waaw. Lamb moom, comme li ma la ko waxee rek, ñun daal nekkuñu fi pour kenn, dañuy def suñu entraînement ni mu waree. Bon, Yàlla dimbale na, bëri woon nañu magam. Bon, bi yoon aussi tamit, ah peut-être dañ koy may chance. Waaw, noonu laa ko mën a tuddee daal. Noonu laa ko mën a tuddee, mais daal vraiment am gisuma ci différence daal.
Lan nga ñuy jox rendez-vous dimanche bi nga xam ne ni tey jii ngeen war a jàkkaarloo ci cosaan? Lan ngeen ciy wax amateur mooy présentation bu njëkk bi?
Waaw, dimanche moom incha allah yéen ñëpp bu kenn manqué na ñëpp ñëw cosaan. Bon, bu ngeen ñëwee vraiment da ngeen fa gis lu rëy daal. Bon, xam naa ne mu Sa Thiès bu taxawee fii, Eumeu Sène taxaw fii ak yeneen mbër yi, yaakaar naa ne lu neex rek ngeen fa mën gis.
Jërëjëf Fatma Dia, mën nga àggale.
Waaw.
Ñu dem ci bàyyi nag garaaw wax nga lépp aca bàyyi.
Nga ne?
Ñëpp la ñu yemale ku ci ñëw.
Bëggu leen Bëre couronne bi.
Ñëpp la ñuy couronne bëre woon nañu ko, bëre ko soxlaatul ñu koy ñu doyewuñ ko dara.
Gars yi tooñ Balla Gaye ci internet bi naan léegi Fawzayni lañ ko tuddee.
Benn benn Waaw, mais lu leen neex Lu leen neex mën nañ ko tudde, mais ba nu àgg ca bu soobee Yàlla yonent bi.
Loolu naqari na ma ah.
Loolu am na solo, na ñëw ci Père Ibnou.
Jërëjëf Père Ba.
Jërëjëf.
Waaw, après nga ñëw ci moom Fatma Dia, après ngeen àggale.
Nekk fii pour bëree benn mbër rek wala yeneen mbër. Te Modou Lo tamit li mu wax, il faut ñu nangul ko ko. Nee na day noppalu ak staffam. Il faut ñun may ko mu noppalu, te wax na dëgg, dafa xaw a sonn ñaari combat yi tegaloo yi su ko bëree ci même pas 2 mois. Ah, su waxee day def noppalu nag, dañ koy accepter, mais ñun contacté wuñ ko pour Balla Gaye wala pour beneen mbër, Yàlla xam na ko.
Beneen bi mooy muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Gisoon nañ ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Diop, moom moo tëggoon combat boobu. Ñu ne combat bi Baye Ndiaye da ko jënd, loolu lan ngañ ci mën a wax?
Non, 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 combat bi jënduma ko. Combat bi sa patron Fallou Ndiaye, suma xarit, moom moo ma ci woo, ñu waxtaan ci, dama Ibrahima dafa bëgg a joxe combat bi. Xam nga bu doon jënd te naan 1000 francs laa ko jëndee, dama koy jaay 10 000 wala 5000, mais demeewul noonu. Dafa ma wax delloo ma li ma ci defoon, man dama nekk ci yeneen activité, ma delloo ko li mu ci defoon, ma jël combat bi continué ko, mais nekkul dañu ko jaay wala dañu ko jënd, demeewul noonu. Nii ma la wax ni noonu la demee. Fallou moo ma ci woo, ñu waxtaan ci, biñ ci tombé d'accord, mu ne ma temps laa ci defoon, ma delloo ko temps bi mu ci defoon, continué combat bi. Loolu moo tax ma jot ci quoi.
Combinaison yi, benn saison bi gis nañ ñaari combat la. Est-ce que combat Sa Thiès ak kii bi si ngeen espoir yi ngeen tëgg ci ngeen koy boole wala da ngeen koy diviser pour combat bi?
Waaw, le 5 mai bi ci la Pokola di bëre ak Liss Ndiago, ci la Mor Kankang ak Tafa Mbër di bëre, Tafa Gueye 2 ci lay bëre ak Bou Siteu. Yeneen mbër yi ñuy taxawalaat incha allah ci la ñuy bëriwaat. Ci même journée bi, waaw. Am na yeneen combat espoir yu mag yoo xam ni ci même jour bi la ñuy bëre quoi.
Lu ñu mën a xaar ci Albourakh Events ci li nga xamante ne moom mooy événementiel ak li nga xamante ni moom mooy kon ni ko gars yi di waxee rek, bien vrai que nag da ngeen a toogoon stand by tuuti ñëwaat, mais ñëwaat bi da ngeen doon xool làmb fu mu toll wala lan la lu xew?
Non, non, làmb mosuñu si dem. Xam nga làmb moom, amateur bi toog ci kaw di seetaan ak ki toog këram ñoo yem, parce que lii ngay gis ci télé bi ngay gis ci stade bi boo ñëwee, parce que boo toogee sa kër caméra yi dina la jox lépp, soo ñëwee ci stade bi nga seetaan lépp. Kon mosuñu bàyyi, mosuñu dem, dañu toog doon observer rek, après di xoolaat. Mais bi ñu suñu xel mayatee pour ñu ñëw, ñu waxtaan ci kilifa yi ñu ci war a waxtaanal, ñëwaat nañ ci jàmm ak salaam.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf.
Ndax bàyyi du wéetal Balla Gaye bu ñëwaatee ci làmb, retouram takkaat ngemb, yaa daan topp ci gannaawam, loolu ndax du ko manqué wala moom du ko def?
Non, Balla Gaye moom dara mënu ko manqué, parce que yaakaar naa ni am na kilifa yi ne ci ginnaawam, am na encadrement bu dëgër, loolu moom dara mënu ko manqué incha allah. Jërëjëf.